Barthélémy Dias, Dias, nee naa la bàyyil mu sedd. Dias, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd.
Naby Vision.
Logo bi dina génn léegi, nga am sa usine magasin, nga am sa usine sangara, nga am say magasin sangara ak sa usine. Bàyyi mu génn. Dias Wine bi naa ko génne léegi. Bàyyi mu sedd, bàyyi wax ji. Te temps yi nag dafa mel ni yow sangara bi am bopp sekku bi ngay laal de, da ngay wax rek. Sangara boobu boo ko laal da ngay wax rek. Wine boobu boo ko laal da ngay wax rek, da ngay wax rek, da ngay nekk, da ngay neex nag, da ngay neex, da ngay wax rek, da ngay expliquer rek. Yow Khalifa Sall ñu koy toppee ay magasin, magasin yi stock yu mu doon toppee magasin nangam nangam. Yow kenn demul fenn, gars yi nan laa toppee ay douze, ay douze, ay douze. Khalifa magasin, yow ñu lay toppee douze. Ah, man nag, man mairie Dakar mi, man mu may bëgg a jaaxal de. Mairie mu may bëgg a jaaxal de. Ah, bàyyi yi ngay def, demal nga toog. Baata, demal toog, bàyyi wax ji. Butéel bi ngay laal, bàyyi ko. Dias Wine bi nag dina génn, nee naa la, man maa la wax dina génn. Logo bi maa ngi koy liggéey, jox naa koy Ivoirien ñu ma ciy liggéeyal. Logo bi bu génnee naa la ko naan dàcc, logo baa ngi nii, Dias Wine, ñu defal la ci Dias Wine.
Barthélémy Dias, Barthélémy Dias de, ku ko juróon yërëm ko ndeysaan ci àddina. Barthélémy Dias nee na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye 5 milliards yi mu génnee ne day indemniser maanaam ñi nga xam ne ñoo loru woon ci manifestation yi li commencé mars 2023 ba 2024 bi. Nee na loolu bu toogoon moom président, bu demoon ba nekk président de la république, dana ko auditer te gars yi dinañ wuy ji justice.
Naby Vision.
Gars yi, Barthélémy mi ku ko reetaanul ku ne sa xol daa neexul wala dangaa amuti bañ. Ndeysaan, ay xale yi ku leen juróon yërëm leen. Barthélémy Dias mii ku ko juróon yërëm ko de, Yàlla xam na ko. Àddinaa ngi nii. Gars yi, yéen a ngi fàttaliku daaw ci heure bi Barthélémy di toog ci plateau TFM yi, ndeysaan, di mokke di ñaawal naan Sonko amul xel te mun politique, ndax dana ko woon sama rakk defal ndànk ñu fal Khalifa Sall, bu Khalifa Sall demee yow nga toog. Bart di fëgg dënn bi di waaj a damm siis bi ne moom lii génnee Sonko kaso ci loxoom la nekk. Booba ñu ngi doog a tëj Sonko, xol yi naqari lool. Bart di maare di sigire seetetetet wa tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna naas. Akama ragal àddina, akama ragal àddina. Lii de la wolof naan picc mi ci yoxoy gone yi wërta yee, wërta ree picc mi ci taal bi. Picc mi ci yoxoy gone yi bu amee bopp dëgg wërta ree picc bi ci taal bi, te xam ne bu wëttuwul bu gone yi noppee bi ci taal bi moom lañ ci teg. Barthélemy, Barthélemy, yow doonatoo maire Dakar di wax ne yow di xalaat président la. Ay waaye bañ juree jàmm, Yàlla Yàlla sàmm la te Yàlla gindi la nag, teg la ci yoon siraatal mustaqim. Amin.
Salaamaaleykum. Waa ma ne kii moom kan lay bëreel?
Naby Vision.
Barthélémy Dias kan ngay bëreel? Xanaa du président Ousmane Sonko de. Ban combat ngeen am? Te ba Barthélémy Dias présidentielle yi ñëw, Ousmane Sonko boole Macky Sall ak ñu mu ànd yenu ba ci kaw teg ci suuf. Législative la xaw ma nuñ koy waxee, mu ñëw mu boole laa képp koo àndaloon yëkkati leen ba ci kaw ñëpp seen ndey ci suuf. Ban combat fi amati? Ban combat? Wax ma ko. Kii dof na de, kii ay mbokkam nañ ko yee de, wala ñu jóg faju ko de. Yow Bougane Gueye sax la gën, Bougane sax la gën a wér. Bart pare nga ci réew mi, maire c'est fini, assemblée c'est fini. Kan mooy wax di maire? Yow wala Ousmane? Ousmane Sonko di kenn mësu koo gis mu toog di wax di ñàkkat wala mu jël mouchoir laal ci kanamam, parce que xam nga lu tax? Lépp lu muy wax dëgg la, lépp lu muy wax da koo maîtriser. Barthélémy Dias, bàyyil boo mandetee di jël micro naan mandé ca gën, boo mandee do xol tëddi, bul yàqal ña mandeegul. Barthélémy Dias, sooy waxati na la say mbokk xool ndax mandi nga wala mandi woo. Baal mandi gi ak tux gi, waaye di nga fi mu nekk nag. Man nii nekkatuma damay dal sa kaw de, man dama lay yedd parce que nit bu yàquloo ba pare bu ko gën a dofloo. Barthélémy Dias, wutil beneen métier boo def. Politique Du métier. Demal nga wuti leneen loo def. Pare nga ci Sénégal, li nga fi ji doo nga fi deqi. Xam nga li nga fi ji ay duul, wor, agression, wuyu, bandi. Ñun suñu réew mi duñ ko jox benn doomeraam, te ci doomeraam yi nga bokk. Koy bëreel kan?
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko ngay bëreel. Barthélémy Dias, yow yaa ngi yeew wala yaa ngi dem ak sa xel? Doomu saram ndeyam ji nga naan dina sëgg bëre. Ku muy bëreeti kan? Ci bëre ba ñu leen ci suuf ngeen naan bëre wéroo de. Doomu saram ndeyam ji nga doon.
Sedd na de, mais na ngeen def, mi ngi cool, ah, yéen a ngi baax. Naka affaire yi? Tranquille, ah, ça va bien. Donc man la borom mbaaj mi, tubaarikàlla macha Allah. Nee naa leen temps yi dafa sedd, moo tax revue de presse bi rek mënta ñàkk, mbàjj bi moom faaw mu bokk ci. Nee naa leen tubaarikàlla macha Allah, ku fiy xoole rek di jaay wow bët ba doo protéger wu ba am fi courant d'air, yow rek koy wéetoo. Man mag laa, sama yaram neexut, nii laa koy defee. Tubaarikàlla macha Allah. Nee naa leen xale bi Christian bi, xale bi nga xamante ne ni dawul ëkkin ci réew mi, moo fas yéenee ci rek tubaarikàlla comme dab daal di leen fas yéenee indi li gën a fës ci xibaar yi yéenekaay yi. Nee naa leen xibaar yi tey nag ñu ngi koy tàmbalee ak le point de Sangomar. Ñoom ñi nga xamante ne ni ñooy defar pétrole, ndax ñoom ci seen xayma dañu waxoon ne en fin 2024 ñu ngi xaar 11 millions de barils de pétrole, waaye ci Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam am nañ lu kawe seen njorto.
Naby Vision.
Ndaxte instant bi nee naa leen ils ont reçu 17 millions de barils de pétrole. Ah, loolu nag bonne nouvelle la ci askan bii di Sénégal. Nee naa leen ñu jàll ci commerçant yi nga xamante ne nii ñu nga xataraay takku ba mel ni takku naanaa, ñenn ña takku ba mel ni bisaab. Tubaarikàlla macha Allah, nee nañ dañuy yokk suukar bi ndax suukar dafa yokku, suukar amul ci réew mi. Waaye nag ah, ñii nga xamante ne nii ñi ngi liggéeyee fële ci Richard Toll ci affaire suukar, feelu nañ, yéy nañu yàbbi ci mbir moomu. Nee nañ leen yéen commerçant yi nga xamante ne nii yéen a bëgg a yokk suukar bi, da ngeen koo bëgg a def rek parce que yërëmu leen askan bi, da ngeen kon bëgg a def rek ci seen coobare bopp. Waaye nee naa leen suukar dara yokkoo fi, ndax ñun nii ñuy wax ak ñun yéen rek am nañ 60 000 tonnes de réserve boo xam ne ñu ngi ko teg di xaar askanu Sénégal nañu génnee ko, ñu génnee ko. Tubaarikàlla macha Allah. Ci gàttal daal, waa Richard Toll nee nañ commerçant yi li ngeen wax da ngeen ni fen, du dëgg.
Naby Vision.
Jakartamaa yi, waxu jakartamaa yi, man waxoon naa leen ko, ni woon naa leen jakartamaa yi tubaarikàlla macha Allah wéruñu. Ñenn ci jakartamaa yi wax naa leen ko wéruñu, def naa ci vidéo. Am na ñoo xamante ni tux bee leen sonal, am na ñoo xamante ni vodi bee leen sonal, am na ñoo xamante ni dama ne suus bee leen sonal. Ñoom ñu nga fa di xataraayu. Nee na ñoom ay këyit yi ñoom xamuñu yooyu. Nee na ñoom dañuy daw sans papier. Yow jakartamaan yi neex ngeen nag, yenn ci jakartamaan yi, du ñëpp de, mais ñenn ci jakartamaan yi yéen est-ce que xam ngeen ni da ngeen a neex, yéen a dàq mbaxal puuj paaj. Uti leen kayit ngeen ne du ngeen uti kayit. Léegi nag ku ci uti kayit bu 3 mois yi jeexee, boo dawee ñu jàpp la ñuus sa ay fil, te buñ lay ñuus ay fil sa tubéy jël la ñuy sumi ci kàpp lañ lay noq. Yéen reewoo leen sax, uti leen papier ngeen ne du ngeen uti papier. Baax na. Selon ANSD nag nee na le taux de chômage a augmenté en 2024 de 20 %. Waa ANSD nee nañu ah, taux de chômage bi yokku na de 20 % en 2024. Tubaarikàlla macha Allah. Nee naa leen Barthélémy Dias, il signe qu'il est le maire de Dakar. Barthélémy nee na.
Naby Vision.
Sénégalais, sénégalaise, Barthélémy nee na il est toujours le maire de Dakar. Waaw, muy taw muy naat, jusqu'à l'extinction du soleil, moom il est le maire de Dakar. Tubaarikàlla macha Allah. Wax na tamit ne niñ àttee garde corps am yooyu neexu ko. Waaw, yàq na aussi ki nga xamante ne nii mooy Mandiaye Ndiaye, Njaajaan Njaay la ko yàq. Tubaarikàlla macha Allah, Njaajaan Njaay la ko yàq. Waaw, tubaarikàlla. Nee naa leen Barthélémy Dias, wax naa leen li koy faj. Barthélémy ci misaal mi ngi mel ni rek ku ndeyam jur sànni. Barthélémy Dias nee naa leen dafa am ay dépression, waaye Barthélémy Dias boo toogee fii di xataraayu ne yow yaay le maire de Dakar, ma ne ko Barthélémy nee leen ko yaay maire, maire boo xam ne mënoo accéder ci lieu ba, maire boo xam ne mënoo organiser benn réunion, maire boo xam ne conférence de presse sax mënoo koo def ci biir mairie de Dakar bi, nga continuer di nax sa bopp ne yow yaay maire de Dakar. Barth jëlal yaay maire, dégg nga kii lu koy faj wax naa leen ko. Nee naa leen bu camion UCG ñëwatee jël leen Barthélémy dugal ko ca biir camion ko ñu yóbbu ko mu bës lépp noppalu. Defuloon ko fii lay nekk di yàlla yàlla ñu picc mu ndeyam réer dafa naax.
Naby Vision.
Maa ko wax maa tey. Voilà, Abdou Mbaye l'ancien banquier nee na Ousmane Sonko warutoon tontu Macron, waaye kii di Diomaye Faye moo waroon a tontu président Macron. Ma ne ko tubaarikàlla macha Allah, yow moom Abdou Mbaye amoo benn leçon de morale koo jox qui que ce soit, parce que tu ne pèses absolument rien du tout dans le milieu de la politique, tu n'es rien.
Tu n'es que daal maa ko wax. Tubaarikàlla macha Allah, nee naa la sa benn nopp boobu nga xam ne du dégg, damaa bëgg nga dem uti farata kobalin wala nga uti farata muus mi diw ko ci, te nga may nit ñi jàmm, nga mel ni la vaskiri. Yow Abdou Mbaye, lan la fatt nga nit ñi, ah sonal nga nit ñi. Yow ñetti nit topp la, buñ leen wax nga ko kii nga, ah yow goo ay jow, yow yaa soof, yow si boppam yaa soof, yow Abdou Mbaye, yow ci boppam yow yaa soof. Waaw, point final. Yow loo fi def ci réew mi? Yow tabax nga fi kër wala nga tabax fi néeg ne waa askanu Sénégal laa ko jox? Yow loo dox, yow loo def ci réew mi? Yow Abdou Mbaye, tu n'as rien foutu ici, point barre. Waa APR nag, tubaarikàlla macha Allah, nee naa leen Cheikh Anne porte na plainte kii ñuy wax Omar Sow. Omar Sow bi nga xamante ne nii rek xam ngeen ko, mooy dem émission Kor Dof yi, mooy ko xees ki rek.
Naby Vision.
Porte Cheikh Omar Anne nag moo ko porté plainte pour diffamation et injure publique. Nee naa ko yéen rek rek, yéenu neen la, seen biir la, yéen la rek, li xale yi di wax yéen la rek. Bu leen neexee sax ku ci nekk na omelette moromam, suñu yoon nekk ci. Jël leen leen toj ko omelette, ku nekk omelette moromam, suñu yoon nekk si. Tubaarikàlla macha Allah. Xibaar yi nag ñu ngi koy tëjee ak femme bii nga xamante ne nii xale bu jigéen bi am 18 ans. Ah, li métti na de. Waaw, xale bi jigéen bi de 18 ans la am, da doon wasin. Bi muy wasin, nee na ba mu gisee bopp doom ji génn ci kanamam, daa jël ab morso naj koo naja naja naj ba xale ba dee, mu buddi ko bécc ko ca suuf. Ca tët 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 tët, am nañu sadik nag. Est-ce que xam ngeen ne dof yaa ngi ci biir nit ñi? Kii de ba nga nee boo yóbbu ko ca Thierno Moulay Sow muy faj rab, mu faj ko, parce que kii wérut de, barke Yàlla wérut. Yow nan nga mën a tiimee ab liir buy juddu, sauvé woo bakkanam, nga jël ab mosa naj kaa naja naj ba mu dee, nga xëcc mu wàcc suuf? Kii wérut. Bu ngeen yeboo yóbbu ko ci Thierno Moulay Sow. Lii moom maa leen ko wax te dara du ko dindi. Fii la ñuy jaaree nag tëj xibaar yi yéenekaay, ndax fi mu ne tëj jot na. Ah, lii ma leen nettali nii, nee naa leen tëj jot na. Xale, nee naa leen xale bi christian bi, xale bu wóor bi, xale bi xamante ne ni dawal ëkk ci réew mi, xale bi marqué ay empreinte digitale, moo leen jox ay xibaar yi wóor te neex. Waaye nag lu xibaar yi christian christian christian, bu leen fàtte ni le duo Ousmane Sonko bu deful soog dina def ay ravage grave.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.